Mooy horaire bu mujj bi, ku yéegul di nga sànku. Mooy horaire bu mujj bi, ku yéegul da nga sànku. Moom la Yàlla dajale mbir mi ci moom, te liñ dajale ci moom dootuñ ko dajale ci kenn ba pencam Yàlla, ndax alamul ulwi lin nabi, alamul sufli lil wali. Dem leen, dem leen ba ci mu ne faj ama fajtama a fi mazharil xilaafa, mu ne Tuuba liman ahabuhu wa xaafahu. Moo tax moom biñ ko junjee, moom it waxal na ko boppam, comme ni ko oustaz, Yàlla na ko Yàlla yërëm, di ko nettalee ne sëriñ bi dafa dem dajeeg benn naar, mu ne ko: "Sëriñ bi, yaa maa kaw na ko, yaa Cheikh Ibrahim Niass, yow lan mooy sa mbir? Sëriñ bi, xam nañ yonent bi ak li mu indi, xam nañ Cheikh Tidiane ak lu mu indi, waaye yow luy sa mbir?" Mu ne ko: "Nga bëggoon naan luñ naan jar, nga am pot bu fees sepp ak meew ak pot bu fees pepp ak ndox, nga bëgg a naan luñ naan njar, nooy def?" Mu ne ko: "Damay ut pot bu mag a mag, def ci meew meeg njar mi, léegi ak soow beeg ndox mi, doog a am luñ naan njar." Mu ne ko: "Maay pot bu mag a mag boobu bi nga xamante ne nubuwatu ak wilaayatu, Yàlla fi mu ko dajale waat dootu ko fa jëleeti ba pencam Yàlla." Te bàyyi moo wax ne yonent bi feeñu na ko jaxran, waxtu tàkkusaan la yaakaar naa. Mu ne ko: "Ibrahima," mu ne ko, "sa mbir mii du fi tuxu Medina ba pencam Yàlla." Kon nag dellu rek, waaw, yëf yi du déplacé wu ba pencam Yàlla. Waaw, fekk Yàlla déplacé wul ci yàllaam ja doon leneen, yonent bi déplacé wul ci nubuwatu bi doon leneen, Cheikh Tidiane rétrogradé wuñ ko mu doon leneen, Baye Niass du doon leneen ba pencam Yàlla. Moo tax nag yëf yi bu ko Yàlla dajalee ci jëmm ju mel ni ñun, di lekk, di naan, di nelaw, dégg nga, ñu koy tooñ, di ko woo tribunal, muy jóg wuy ji, ñuy atte, muy ñàkk dépense di leb, yenn saa yi ñu taxawu ko bor, poñe ko ci buntu néegam, amut lu mu ko fayee. Loolu yëpp kiiraay la. Loolu xam nga lan la? Wàcc ba tolloog ñun pour bëgg ñoo jëriñ. Moo taxoon gan gu ñëw ci dëkk te xamuñ ko, turu ko neex la lay jox. Waaw, wàcc rek ba tolloog jaami Yàlla yi, parce que maqaamam bi moo ko not ne ko nii ngay mel pour mën a jëriñ jaami Yàlla yi. Moo tax Cheikh Ibrahim Niass, lépp lu nit di bëggee moromi doomi aadamam ba jox ko boppam, wala mën a bëgg a jëriñu ci moom, bàyyi lépp la indaale. Nit dafa bëgg ku rafet, nit dafa bëgg ku tabe, nit dafa bëgg ku yaatu, nit dafa bëri ku bëgg ku am xam-xam, nit ki dafa bëgg ku lépp a daje ci Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Moo tax Yàlla dafa yombal buntu boobu, daf ko yombal trop trop. Buntu yëpp a jafe, waaye bunta baay Yàlla daf koy yombal. Moo tax baay bi mu ñëwee daf na: "Qad qarubal habibu wal mazaaru." Soppe baa ngi nii, disponible na, possibilité yaa ngi nii, góor, jigéen, mag, ndaw, buur, baado la, ku jub, ku jubati, ku dëng ba mel ni garabu yoo, soo ñëwee ci Cheikh Ibrahim Niass mu jox la, mu yóbbu la fa gën a kawe ci Yàlla. Laa najdun ara aw hadidu wa atwi liman qad habbani kulla mahmahin ila hadratul ulya walam kuntu ramizan. Moo tax yii yëpp Yàlla dajale ko ci benn jëmm joo xamante ne li ñëpp di dal, li dal ñëpp a ko dal. Moo tax nag kon ñun ñii buñ dajeeg moom, ñaan gu nangoo ñu yóbbu ci bàyyi. Du muus, du wirdu gu bëri, du liir gu bëri, tawfiq rek moo ñuy dajaleeg Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Moo tax nag ci bésam yii ñu topp, dégg nga, nga xam ne Yàllaa xam lim doon wàcce ko rajab, wàccewaat ko 1900, nga xamante ne tubaab yi ñoo tuddee 1900 la belle époque. Tubaab yi xamuñ Baay, xamuñ Cheikh Tidiane, lijjantiwuñ yonent Yàlla Muhammad, te doxuñ ci yooyu. Ñoom ñoo xëy siècle 1900 ñu tuddee ko la belle époque. Boobu Yàlla ngi leen di wax loo ne jamono ju dàq ci jamono bii.
Mu ngi aju rek si Alquran ak sunna. Wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Bàyyi mu ne wasbir nafsaka, ndax bañ koy laaj ay affaires yi pour ki nga xam ne war naa àgg ci Yàlla, lan la ñetti aaya Alquran la leen indil. Wasbir nafsaka maa alladina yaduna rabbahum bil ghadaati wal ashi yuriduna wajha. Na nga muñal bakkan bi te ànd ak ña nga xam ne dañuy oo Yàlla suba ngoon te jubluwuñ si dara lu mooy jëmmi Yàlla ji. Feneen lu la: yaa allazina amanu taqullaha wabtagu ilayhi wasilata wa jaahidu fi sabilihi laallakum tuflihun. Na ngeen sàkku wasila, ndax wasila moo lay jottale si li nga xam ne loolu nga bëgg, kon kenoon ngeen texe.
Wallaay dëgg la.
Bu teg si lan: wattabi sabila man anaaba ilayya. Na nga jaar si yooni ki nga xam ne jublu na Yàlla. Kon nag ku jublu Yàlla nag moom nga xam ne moom waarisu muhammadiya la xaqiqatan, te loolu amul kenn koo xam ne Weddi na loolu.
Wallaay dëgg la.
Ndax képp ku weddi Sénégal gi nga toog, waaye tey boo génnee Sénégal doo dégg dara lu mooy Baay, amul foo mënti dem. Kon nag la Baay doon wax ca faydu boobu ca tàmbaliment ba tey amul sikki ne loolu daj na àddina bi. Ni mu waxee ne wa maratan uxra tarawna ajaban min faydi zal xatmi imami nujaba.
Dëgg la.
Mu ne beneen yoon da ngeen gis ay kawteef si faydatu tijaaniya bii. Maratan uxra nag mën nañ see boole lii nii sax si maratan uxra la bokk, ndax ay maratin uxra la. Lépp loo gis mu nekk lu yéeme si mbiri Baay rek, xamal ne si maratan uxra googu la jógee. Waaw, te loolu mooy faydu bi nag, nga xam ne faydu bi du dog mukk nag. Te mëdët gi yëpp moom moo koy doxal, ndax Baay dafay wax ne ku àgg ci Yàlla rek yaa ngi àggee si mëdët ak Cheikh Tidiane. Waaye nga gis ne kon moom moo fi nekkoon di àggal nit ñi ci Yàlla. Bu fekkoon ne mbóot mi dafa tuxu ba Bàyyi génne àddina rek dafay jeex. Wala yi bu fi mës a nekk ba ngay oote it ba nga génne àddina yëf yi dafa taxaw.
Dafa taxaw, dëgg la.
Mu ngi mel ni yonent yi daan ñëw rek, ku oote boo demee rek yonentoom jeex na. Waaye ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee ba tey diina jaa ngi dox, nit ñaa ngi ciy teg bët, nit ñaa ngi ciy dugg, ba tey ñu ngi jaamu Yàlla, te beneen yonentu ñëwut.
Déedéet.
Ba Cheikh Tidiane ñëwee indi tariqa tijaaniya bi, ndax dégg nga beneen tariqa boo xam ne ñee la moo gën tariqa tijaaniya? Amut. Ndax faydu bii ak ña ko doon oote ba bàyyi ñëwee, ndax dégg nga keneen ku neen moom mooy oote faydu bi? Lii nag mooy faydu bi, mooy Cheikh Tidiane, mooy bàyyi, te wirasatu googu nag mooy wirasatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, leer na nañ.